Lam aqaf aduwan walam arju saddiqan. Sama soppe yi li ñuy bari bari yaakaaruma leen, sama noon yi la ñuy bari bari faalewuma leen, Yàlla képp laa bàyyi xel. Lam aqaf aduwan walam arju saddiqan. Moo tax néeg boobee ku ko fa fekk tey nitu Yàlla te bëgg ko dimbali, mu ne ba maag Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko nag li ma lay dimbalee lenn la ci néeg boobee la ko waxee, mooy li ma lay dimbalee lenn la mooy lépp luñ la war a teg bu subaa ci natt bu tayee danaa la ko xamal. Te loolu ndimbalal wàkk la. Xanaa xar mi nga yeew ne boo ko xamalee ni ko suba lañ lay rend, yow rend nga xar mi. Sëñ Tuubaa natt bu ko nar a dal suba, yonent bi da koy wax tey ni ko bu subaa nangam ak nangam dana dal ci sa kaw, mu xam ko ba noppi. Du tee muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du tee muy jaamu Yàlla, di jàng alquran, di kañ boroomam. Néeg boobee sëñ Moussa Ka nee na am na fa yaari guddi lekkul naanul, ñaari guddi la fa am. Bañ ko fa jëlee diggante bi nga xam ne amaan na ko Ndakaar ba le 19 boobu septembre, le 21 nag ci la bato bi dikk, ñu war ko cee dugal, war koo génne réew mi, war koo exilé. Te ba léegi moom sëñ Tuubaa xamul fan la jëm, xamul fan la jëm. Loolu mooy li gën a ñaaw ci li tubaab yi def ci sëriñ bi, ndax am na droit moom xanaa ñu di ko xamal fan lañ la jëmee, ndax su boobaa sañ te bañ a dem, prisonnier la moom. Depuis le 5 septembre rek dañ ko jàppee ab prisonnier, ab jar-jar la, sañ te bañ a dem. Waaye xanaa am na droit ci moom àq yelle àqam ak yelleefam ñu xamal ko fi nga jëm fan la, barab sàngam nga jëm. Waaye ba bi muy ñëw fii bato bi di disponible mu di ci dugg, xamul fan la jëm moom sëñ Tuubaa. Loolu la wax ni nafa li gayrillaahi qablu fi Ndakaaru, di wax ni la may soofoon ci Ndakaaru gi Yàlla soppil na ma ko, dàqal na ma ko. Waaw, moo tax bato bi daal di dikk rek ñu fas ko ci yéene dugal, exilé ko. Foofee la Sëriñ Tuubaa waxee ni am na ci ñoo xam ni te dafa wax ni iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi. Sëriñ Tuubaa nee na chaque fois que je me souviens cette nuit de ce gouverneur et cette l'incarcération, je me suis subitement enclin à la guerre par les armes, mais l'effaceur des péchés me l'interdit. Saa yu ma fàttalikoo bis boobu rek bëgg a xareek tubaab bi. Yonent bi ni ma Ahmadu bàyyil. Nee na Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla dañ maa tooñ, ma muñ tooñ gi, jéggal leen, Yàlla fay ma muñ gi ba noppi fayul ma tooñ gi. Yàlla da ko fay muñ gi muñ ba noppi fayul ko tooñ gi ñu ko tooñ. Moo tax saa bu yëkkatee nee na bu sama xel demee ci fas yéene xeex ak ñoom, jàmmaarloog ñoom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ma Ahmadu bàyyi leen rek, danaa la fay muñ gi, fayul la tooñ gi. Foofee ci Sëñ Tuubaa ci Ndakaaru am na murit yu fi Sëñ Tuubaa àndaloon yoo xam ne fekkee nañ bis boobu bu ñu ko dugalee ci bato bi di ko yóbbu. Moo tax bato bi mu ngi tuddoon ville de Pernambouc, loolu lañ wax ville de Pernambouc. Biñ ko indee murit yi foofu lañ mujjee gisee ak moom ci booba. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina ma nga ca, Cheikh Marouba Gueye ma nga ca, ñeneen ña nga ca woon. Sëñ Tuubaa nee na wa jaahu fi fulkihil masxuuni muridahu ayafatan mamhuuni summa waada al murida bi an yarjaa. Waaye nee na kenn ku ne ci ñoom yaa ngi ànd ak bi xalbin wajiha, xol boo xam ne njàqare la feesee dell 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 denn akuk tiitaange. Sëñ Tuubaa nee na mu dénk leen ni leen inni aw daxtukum, dénk naa leen koo xam ne maa aw daxtuhu shay'un wa xasala fihi shay'un yesu uni, mësuma dénk kookee di Yàlla dara ba noppi am ca lu ma naqari, moom laa leen dénk.